Mu ngi nekk ci surat 16 aya 116, surat Nahl. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun mataaun xalilun wa lahum azabun alim. Yàlla mu ne bu leen wax li seen làmmiñ di melal ci kàcc, di wax ne lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla kàcc. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla kàcc duñu tonowu. Te soo demee ci Alxuraan ci mbiru dagan ak xaraam, ngay fekk sax ci suuratu Tahrim ca njëlbéen ga, Yàlla di wax yonent bi ne ko, moom mi nga xam ne da koo solo, da ko yaa ayyuhan nabiu, mi surat 66 verset 1, yaa ayyuhan nabiu lima tuharrimu maa ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ee yow mi nga xamee dañu laa xibaar mi, ee yow mi nga xamee dañu laa solo, lu tax ngay xaraamal ci sa bopp lu ñu la daganalal ngir di sàkku ngërëmal say soxna? Nga xam ne yonent bi ci boppam dafa xaraamal ci boppam lu Yàlla daganal ca moom, Yàlla ñëw mel ni da koy rappeler à l'ordre.
Loolu mooy lan? Lan la xaraamaloon ci boppam ñu xam ko?
Loolu Yàlla waxu ko, ay mbiru privé am la, ndax Yàlla wax na ko ca aaya ca topp, wa iza sarra nabiu ila baadi azwajihi xadiisan. Loolu vie privée am la woon moom ak ay soxnaam.
Mu xaraamal ko ci boppam.
Mu am ci lu mu xaraamal ci boppam.
Waa loolu lan la war a doon, Cheikh Mbacke?
Ah, mbiru privé am la. Man loolu Yàlla nga xam nga damay wax benn affaire nag, damay wax ne gars yi seen téere yi Yàlla sax moo leen ëpp worma ci yonent bi. Yàlla ko am worma la ci yonent bi, daa am fi muy yem ca moom. Téere yi ñooy dugg biir néegam ak fekk ko ci lu kenn xamul ak yu kenn xamul yoo xam ne moom leneen la.
Lu yonentu xaraamal ci digganteem ak soxnaam yi ci biir néegam, Yàlla màndu ca ne vie privée la.
Non, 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 ma non, mais non, Yàlla mànduwu ca. Dafa xaraamal ci boppam ngir bëgg ngir màndey ay soxnaam. Yàlla ne ko lu tax ngay xaraamal ci sa bopp lu ñu daganal ci yow?
Oh, waaye nag Yàlla suturaal ko ba pare màndu ci vie privée yonentu ba tudd ko.
Waaw, tudd ko, waaye dana ko lu tax.
Ci Alxuraan amul fu Yàlla waxee nii la yonent bi di defee ak jabaram nii, Yàlla waxut loolu.
Loolu Yàlla du ko tudd.
Ah, Yàlla respecté na yonent bi de.
Eh, du ndànk sax nag. Lii yàgg naa cee wax lii. Damay wax ne Yàlla war ma bi mu am ci
Sangoo fóon na jabar jaag dugg neen fële, loolu kon hadis yee ko nettali, waaye Yàlla waxu ko.
Na muy toogee ca kii dugg na ca kër ga fekk ko ca wanag ak yu ne ngay dégg nag. Ni mu daan wëree ay soxnaam ak yu lu ne ngay gis ci téere yi.
Waa ñii ñoo ñàkk yar.
Ah, nee naa leen daal Yàlla worma bi mu am ci yonent bi, nit ñi amuñ worma boobu ci yonent bi. Te kat ñoom dañuy wax ne moom lañ gëm.
Te xam nga Ahmed Khalifa Niass da daan toog fii naan yonent bi day fóonante jabaram weeru ko, te moom du ko wax waajuram.
Ah non, alors xalaatu ko loolu kenn xalaatu.
Waaye nag mën na jéggi waajuram bi nga xam ne jaam la ci yonent bi, defal yonent lu ne, jéggi maamam tëb ci yonent bi ne day fóonante weeru koor te du ko wax baayam ak yaayam.
Non, xam nga li garaaw te ñoom li ci garaaw mooy.
Baayam ak yaayam dañoo jox cër yonent bi baax lool. Ñu jur doom joo xam ne day ñëw toog xale yépp tim ko ci internet, mu war a jàngale lu baax di wax loolu ci yonent. Yow kay yee nga ma, maam Xalifa yu bon yooyu du ko wax mukk.
Ah, bu kay kenn du ko wax.
Dafa fonk yonentu sallallahu alayhi wa sallam, suñ maam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Léegi kon yu bon yi Ahmed Khalifa di wax, Yàlla waxu ko ci Alxuraan, dafa ormal yonentu moom Ahmed ah.
Non, mais Cheikh Ahmed, xam nga li gën a garaaw, li gën a garaaw, gars yi ñuy nettali ci yonent bi, suñ koy wax souvent dañuy wax ne ay soxnaam lañ ciy taxal. Te ma ne leen yéen li ngeen di wax, amul kenn ci ñun ñii ku ci bëgg am sa soxna la ngay séq ak moom ñuy génn di ko wax.
Mais man laaj naa loolu bi ma nekkee xale, ñu ma koy jàngal. Xam nga man moom damaa judd rek am beneen dimension. Ñu ne ma, man leen lu tax yéen ngeen di jàng, non sérieux de.
Dëgg la.
Ma ne leen lan moo tax ngeen di jàngale yonentu mu ngi def li te diw Mooy suñu sëriñ, mosu leen ñoo wax nu muy tëddee ak jabaram. Ñu ne ma astafurlaa, loolu kenn du ko tudd, bul waxate loolu. En fait man noppi parce que aw ma justice, mais munuma nangu ñun sëriñ bi leen jàpp ngir yonantu. Ñu naan di tele nag, ndeysaan, na ko Yàlla yërëm. Mu ne ma boo gisee waxuñ ko ci sa baay ak sëriñ bi, yónni wuñ ñu ci ñoom. Yonantu leen yónni ci ñun, nam doon defee leen war a defee. Ma ne ko ah, tontu bii kat suma xel nangu na ko, comme moom la ñu yónni, moom leen war a roy, loolu nangu naa. Waaye man nangu naa daal, balaa nga may tiim naan ma yonantu nii la roy, wax ma man suma baay nu mu def ak suma yaay. Ak sëriñ bi ñu jëm nii nu mu def ak ay
Lépp jàngale la. May leen déet, def leen ndànk. May leen, yonent bi dafa am lu ko waroon. Lam daan jàngale, lam daan jëfe, mooy lañ ko jottali loo. Maa ngi koy wax ci benn waxtaan, benn vidéo buñ def. Dafa am benn waay boo xam ne, xam nga lu ma dañ ko laaj ndax man yu sobe la. Waa ji dem dugg ci ay téere di joxe exemple ne yonent bi nee nañ yéreem nangam mës na caa taq comme man yu. Ma ne waaw, man yu sobe la ak lu sobe, lu ci jar tudd ay yére yonent bi ba naan dafa taxoon sobe? Yonent bi la nekk sobeek la nekkul sobe, loolu ka bind lay génn ci nit moom moo koy wax. Ka ko yónni woon mooy wax lay sobeek la dul sobe.
Ñàkk yar ci suma sang bi rek ak ñàkk orm.
May leen kay, yéen dem leen xool lan la Yàlla wax ne mooy sobe. Waaye lan moo jar ngeen di fëri dem ba ca yonentu ba naan ay yéreem daan na takk nangam? May leen yéen, xanaa nit ñi nga xam, damay wax na sax nit ñi gën a sàggan sax ci nit ñi, am na ci ñoo xam ne loo xam ne xalaatuñ ko. Tey xoolal gaa yi, bu soo demee ci yenn téere yi ñuy nettali, maanaam loolu jéggi na dayo. Yi ngay dégg tubaab bi, dama leen yi ngeen di dégg tubaab bi di ko wax yépp ci yonent bi mu nekk safaan. May leen yooyu yëpp ci téere yooyu lañ ko jëlee, mais jëleewuñ ko ci alxuraan. Alxuraan kenn du fa fekk looy joxoñee yonent bi.
Maa ngi gis xaddis yoo xam ne bés bu ma toogoon nettali ko ci yonantu, ñu ne tey ma dee. Te Buxaari ko bind ak Muslim, mu ngi ci téere yi.
Du xam nga Salman Rushdie, xam nga ko?
Waaw, bu baax.
Lañ ko bëggoon a reyee, nit ñi dañoo foog ne moo ko créé. Créé wu ko de, ci téere yi la ko jële.
Ndeysaan.
Ci loolu ci téere yi lañ ko jële. Léegi ñoom dafa am benn affaire bu ñuy def. Téere yi dañuy wax lu ñaaw ci yonent bi. Xam nga, mais comme ñu bari ci nit ñi duñu liir, dañuy wax lu ñaaw ci yonent bi. Nit ñi musuñ koo dégg, kenn du leen ko wax. Nit dem ca téere liir ko, gis ko, ñëw bind ko, ñu def ab fatwa na diw moomu nañ ko rey. Te téere ya nettali loolu ñoom duñ ko lakk. Li ci gën a doy waar sax, dañuy dem jëndi téere yi ñëw def ko ci ay bibliothèque naan téere diw a nga ne. Te bis buñ liiroon téere diw moomu, danañ ca fekk wax yoo xam ne ñoom seen bopp, ku ko waxoon ci seen maam ñu xeex, ku ko waxoon ci seen baay ñu xeex. Loolu moom sikki saaka amu ci. Lu leer laa wax.
Yow histoire générale bu Sénégal bi Macky Sall doon wax ñu bind ko dafa yegg.
Ah, mu ngi noonu.
Am na ñoo xam ne seen maam fenn kat leen woon, ñii seen maam duulkat leen, ñii seen maam espion leen ci réew mi, te boo ko tuddee musiba, te pourtant histoire du yërëm.
Mu ngi noonu nag.
Fi nekkee am na suñ maam yi ñu doon liggéeyal, ñuy boole nit ñee ko jàpp.
Am bu
ñooñu suñu sët yaa ngi ci dëkk bi.
Bu baax a baax a baax.
Bu ko tudd dee fii daal, ko fi fëgg sa dënn suma maam buur la woon. Waaye ñëpp buñ doon buur, ana jaami buur yi? Ah, surtout Maba yi suñ ñëwee naan Maba nga daanu somb, ma ne den ko rey somb, dafa demoon xeex ñu rey ko.
Mu ngi noonu.
Maba nga daanu, da ngay foog ne dafa daanu. Non, dafa demoon xeexi ngir lislaam, ñu rey ko. Loolu du gàcce di.
Du xam sa den koo rey ci lislaam. Waaye ñoom Pape Diouf ñi bu ñëwee Maba nga daanu somb, ma ne la mësta daanu somb. Maba rey neen ko somb, c'est bon, jeex na. Suma maam Malick Fanta Ndiaye du dafa demoon xare ji, jëri ma ca Waalo, Waalo la demoon xare ji, ñu rey ko mu dee. Ñu topp ma Malick Fanta Ndiaye jëree nga Waalo, lu mu doon jëri ma ca Waalo, jëri ma ca Waalo, ma ne ko la dee na bu yàgg. Maba tamit, Maba nga daanu somb, Maba dafa dee, den koo rey. Maami Ceddo Murit mii moo rey Maba Jaxu Ba. Ñi ko doon boole ak tubaab bi di fenal tubaab bi naan day former arme, ñoom te ne histoire générale moom dootul amati moom, parce que dafa am maam yoo xam ne tekkiwuñ dara, seen sët yi tekki dara.
Non, yow sa ñëwaat a gën a yomb sax.
Ah, xam naa saa léegi nag suma xaritoo yow yàqu.
Non, dama ne sa ñëwaat a gën a yomb, sa bos moo gën a yomb.
Waaw, Sénégal boo ko bëggee yombal moom, xam naa live bi du yegg moom. Non, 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 yi dafa doy waar, maa ngi lay wax lu sérieux.
Non, dëgg nga wax de.
Waaw, xam nga histoire générale li ko gaaw a dakkal mooy biñ ne Maalaaj Abdoulaye taalibe Maodo la, ñeseen yëpp jóg. Du taalibe, maanaam bi gars yi di compter mu xadame Maodo ba boole ci Maalaaj Abdoulaye, ñu ne ci àddina lii kenn du ko fekkee. Histoire générale ba yàqu, mais ñëwaguñu woon ci lébu yi ak ceddo yi, parce que ceddo yi balaa l'islam di ñëw ñoo doon buur yi.
Mu ngi noonu.
Ñoo doon lakk kër yi, di jirimloo doom yi, di tenjiloo jéeg ji, di takk, di defi jaam. Ay séeréer la, ñu ngi ci dëkk bi toog. Ba ñuy tànn premier président, magi séeréer yi denne bu dul séeréer président doo am ci réew mi, ñu fal Senghor. Waaye lii duñ ko tudd parce que Makka dafa am bayre, Ñas am bayre ak si. Histoire du Sénégal commencé wul ci Serigne Touba ak Maodo. Cheikh Omar Fouti moo leen fi jiitu te histoire Sénégal tàmbalewul ci moom.
Dëgg la de.
Ba am ñu moomoon dëkk bi teg fi tànk.
Dëgg la de.
Am neen suñ maam bu sant Sakho daf ne, ah, feeg maa ngi takk suba tànk ci Sénégal tubaab du ñëw, waaye bu ma demee ñu sonnal réew mi. Kenn xamu ko, Saalum la dëkk.
Dëgg la.
Ci histoire ba mu dee 2 at la tubaab door a taxaw ci réew mi. Portugais yi njëkk a découvrir Sénégal. Français jiitu.
Dëgg la.
Portugais yi ñoo ñëw. Arabe yi ñëw. Anglais yi door a ñëw.
Français.
Biñ ñëwee nag dafa yàggoon, moo tax ñu coloniser ñu. Waaye Sénégal, portugais moo ko njëkk a découvrir ci àddina. Ni américains yi découvrir Corée du Nord ak Corée du Sud. Bañ koy découvrir ci àddina, dañoo fekkoon Japon moom leen. Japon moom moomoon ñaari Corée yi.
Waaw, dëgg la.
Donc tey lii ngay wax dafa am solo. La ñuy nettali ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun waa Kër Baay Ñas, xam Yàlla gi ñuy xam Yàlla. Ñun dañuy jox cër yonent bi ba duñ tëfli mu jublu penku, duñu tàllal suñu tànk mu jublu penku.
Macha Allah.
Waa léegi xam nga koo xam ne da nga ormal yonent ba doo tàllal sa tànk mu jublu penku, ndax dafa am noo jàppee yonent bi. Doo fa toog nag naan dafa tëddi sperme ba laal nag nangam nangam, loolu mënul nekk. Mais ma am tam lu garaaw lu ma ci seetlu. Kon ñun ñi lay joxoñ ne yow gëmoo yonent bi sax, en vrai dire yaa ñu gën a jox cër yonent bi.
Non, man maay ki gëm yonent bi sax laa ñu wax.
Ah, loolu moom duma la ko bàyyi nag, suma doom day.
Ah non, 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 waxuma ngi gars yi laay wax.
Non, non, bii moom maa gëm yonent bi, bii moom duma la ko bàyyi moom.
Xam nga fu ma ko teg?
Nag ñoo ko gëm.
Ah, ba tey ñoo ko gëm. Te xam nga tax ma leen koy wax? Dama leen di wax na leen yonent bi, Yàlla da koo tànn yónni ko, joxoon ko risaala. Risaala boobu mu dund ci lu ne, dégg ci risaala boobu, te moom la ma Yàlla gëmloo.
Dëgg la de.
Lépp lu Yàlla wax ñëw. Yebal yonent bi, am lum ko waxloo, am fu mu ko yemloo.
Yonent bi ci boppam lam doon dund ak i njabootam, Yàlla bugg ay nit ñëw ñoom di dugg ca biir kër ga, dugg ca biir néeg ba, di lim soxna ya, di wax nam daan jëflanteeg ñoom. Donte nag loolu it damay wax ne gëwuma ne yonent bi la. Man damay wax ne sax caricature, su tubaab yi caricaturé, gars yi génn dañuy rayante, may leen yéen noo leen mën a nangoo ne sax kooku ñu dessiné yonent bi la? Man loolu mooy sama problème. Man noo leen mën a nangoo ne kooku tubaab bi dessiné, maanaam kooku yonent bi la, ba tax ngeen di génn di kaas? May leen yonent bi muy dund, ñamu dëkkaloon dañ daan wax ay baat yu ñaaw di yonent bi. Yàlla bañ na ko sax ba ne moom dafa wax ne wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin. Bañ na ko ba ne sax bu leen ŋàññi ñi nga xam ne dañuy woo ku dut Yàlla, ndax su ngeen ko defee ñooñu dañuy ŋàññi Yàlla ci dudul xam-xam, ndax ñooñu duñ leen ŋàññ, yéen ke ngeen gëm la ñuy ŋàññ. Te loolu da nga koy gis fii, da ngay gis koo xam ne da nga naan ko yow li nga gëm nangam, mu ne la yow ka nga gëm yow. Te Yàlla noonu la waxee ñoom, bu leen ŋàññi ñi nga xam ne dañuy woo ku dul Yàlla, ndax su boobaa ñoom dañuy ŋàññi Yàlla ci lu dul xam-xam. Léegi nag su fekkee ne nit ñi dañ leen a jàngal loo xam ne day jéggi fi Yàlla yem ci yonent bi, ñun ñii ñëw naan leen nañu yem fi ñu Yàlla yemloo ci yonent bi, ñu ne man mii wax ne nañu yem fi ñu Yàlla yemloo ci yonent bi, man gëwma yonent bi. Ñoom ña gëm loo xam ne day jéggi fa leen Yàlla yemloo, ñoom ñu ne ñoom ñoo gëm yonent bi. Te man yonent bi la ko Yàlla joxoon mii risaalaam, mu ko doon jottali te jottali ko ba mu mat. Man loolu rek laay wax ne loolu mooy dëgg, ndax Yàllaa dëggal loolu rek. Léegi su fekkoon ne nag comme sa laaj bu njëkk bi, su fekkoon ne nag nit ñi bàyyi nañ xel lii di dem mbir mu ci ne ñu dem di xooli li ci Yàlla wax, konoon su boobaa jafe-jafe du am. Moo tax may leen su ngeen demee ci Alxuraan, yonent bi Yàlla mooy xam ne ne bis penc benn jàmbat la fay jàmbat, muy gàddaay gi ñuy gàddaay Alxuraan. Moo ngi ko wax ci suratu Furxaan mi surat 30, maanaam surat 25 verset 30. Wax na waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi ittaxadu hada alqur'ana mahjura. Nga xam ne yonent bi ci boppam moom mooy wax ne yow borom bi, samaw nit kat gàddaay nañ Alxuraan ji. Kon kay wax dëgg Yàlla loolu leer na, mais li nga wax noonu loolu mooy problème bi. Dafa bari lu ñuy nettali loo xam ne jafe-jafe yu bari looloo ko jur, te nit ñi duñ leen ko wax, duñ ko xam. Su ko nit waxee nga gis ñu tëbaka dal. Te damay wax ne tubaab bi amul lenn daanaka lu ñuy wax ci yonent bi loo xam ne ñoo ko créé. Lu mu ci mën a doon ci ay téere lañ koy jël.
Mais yonent bi dafa am problème bu mu réglé ci suñ hadis yi. Buñ ko daan tooñ naan ko muzammam, saxaaba yi di mel mu ne waxuñ ma muzammam leen wax di man maay Muhammad. Baye Niass am lu mu réglé, mu ne xeexloo ma suma benn taalib, dama leen jàngloo, jaamuloo leen Yàlla jaamu gu sell, kuy wax ci man bàyyi leen ko suma borom. Jaamab Yàlla la, am naa borom te mu ngi xool.
Macha Allah.
Moo tax dóore ci biir lislaam moom bokkut ci koo xam ne dafa opinion ñu tëj la dóor la, amut ci lislaam.
Yàlla dane wa in aaxabtum fa aaxibu bi misli ma uqibtum bihi. Su fekkee ne dañ laa tooñ ci wax, yow koy sooy fayu sax xanaa waxal. Su ñu tooñee ci leneen, yow fayul kem lañ la tooñee.
Non, Sénégal moom waxuma la tooñ ci wax de. Sénégal waxuma la tooñ ci wax de, waaye boo amee opinion ci boroom xam-xam bu bind ca téeréem xam-xam, nga am xam-xam ba am ci opinion, nga xam ne moom boroom téere ba dafa amoon opinion ci mbir ba bind ko, yow sa bakkan day dagan, yow dañuy wàccee siraat ci yow.
Ah, mu ngi noonu.
Cheikh Baye Niass waxut kenn dara, defut kenn dara. Opinion la am. Ñu ne tey nga dee, tey yowmal xiyam jot ci yow.
Opinion ba mu am moom. Na ko yaa am xam-xam, mais Cheikh Baye dañ ko doon tey nga de. Donc moo lay wan ne waxuma la, mais sànq ci tontu bi da nga doon wax ne sa xel mi ngay nangoo. Léegi xel mi ni mu ko comprendre noonu nga koy jëfee.
Maanaam xam nga xel mi, Alxuraan du ñu ko xel mi comprendre. Dama koy faral di wax nit ñi, des fois da ngay dégg nit ñi di wax ni sama déggin, sama déggin, sama déggin. May leen képp kuy layal déggin yaa ngi layal wuute, kuy layal wuute yaa ngi layal tàqalikoo. May leen su dee Alxuraan lu mu ci mën a doon, nit su ñëwee ne aaya bii day man lii laa ci dégg, dañ naan ko du problème. Nañ jël aaya bi teg ko, xool aaya bi li mu wax. Maanaam du man lii laa dégg ci aaya bi. Xam nga Alxuraan mën naa laa jox misaal. Comme par exemple su Yàlla waxee ne fa imma yaati yannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ak ginde su leen dikkalee bàyyi ko ci man, ku topp sama ginde googu ragal du nekk ci yéen, waxuma laa ngeen di jaax. Xam nga léegi loolu suñ ko waxee nit mën naa ñëw ne ah man da ragal googu maanaam jàngat bii laa ci am, wala kii ñëw ne man jàq googu dégg-dégg bii laa ci am. Mais Yàlla defeewul noonu, day dem ba feneen ci biir Alxuraan mu leeralal la ko. Xam nga gaa yi nga xam ne ñoom laa doon waxtaanal ci njëlbeen bi, ci ay débat noonu doon demee, dañuy ñëw dugg ci benn aaya, maa leen déedéet, wax boobu leer na ci biir Alxuraan. Xam nga ma jox la exemple, xam nga da ngay gis ñuy wax naan léegi, xam nga foofu sax mën naa faa yeggali, Yàlla mu ngi ko leeral ci suratu, mu ngi ko leeral suratu Taaha, mu ne fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Mu ne képp koo xam ne, mu ne ginde su leen dikkalee bàyyi koo ci man, ku topp sama ginde googu, mu ne kooku du réer te du texee di. Nga xam ne lam la waxoon fee moom la lay firil fii. Léegi nag leneen di ci topp noonu lay demee. Alxuraan maam xeet yooyu daf ci bari. Yàlla dalay wax lii fii, dem ba feneen mu ñëw leeralal la ko. Xam nga da ngay gis bu njëkk ba nit ñi doon wax ne maanaam nit ñi Alxuraan ma ay déggin munu ci ñàkk. Ndax ñu ne su Yàlla waxee wa man kaana fi haadihi ama wa huwa fi l axirati ama wa adallu sabila. Ñu ne koo xam ne dangaa nekk fii ci àdduna di gumba, ñu ne alaaxira gumba ngay nekk. Ñu ne léegi gumba googu gumba ak lan la? Ñu ne kon loolu déggin la, maanaam ku nekk fii ci umpule, soo demee fee ci umpule ngay nekk. May leen loolu, may leen loolu, Yàlla da koo leeral. Fa innaha laa taamal absaaru walakin taamal xulubu allati fi suduri. Maanaam xol bu ci dënn bi, maanaam loolu mooy gumba, mais du bët yi. Te loolu dafa bëri ci Alxuraan yoo xam ne Yàlla day ñëw di ko leeral. Am na ci loo xam ne ay
Mais loolu déggi-déggin la wala Yàlla def na gumba rek nga xam ne xol la wax?
Non, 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 Yàlla mooy leeral, day wax ne nekkul gumba ak bët. Day ñëw ne fa innaha laa taamal absaaru, mooy loolu nekkul comme ni ñuy wax gumba ak bët, waaye gumba ak xol bi nga xam ne dafa nekk ci dënn bi la. Xam nga li ma wax? Day ñëw ne maanaam lañ wax fee lu njëkk da koy dàq ba noppi saxal. Am na beneen wax bu ñuy wax ne comme li Yàlla di wax ci mujjug suratu Hijri, wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin. Ñu ne na nga jaamu sa borom ba keroog yaqiin di la dikkal. Ñenn ñi ci ahlu tasawuf dañuy wax ne na nga jaamu sa borom ba saa yoo amee yaqiin nga taxaw. Ñeneen ñi wax ne yaqiin googu mooy dee. Ay 2018 benn Yàlla dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Yàlla moom dalaa bind ngir nga jaamu ko képp. Léegi nag comme dalaa bind ngir nga jaamu ko, su waxee ne wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqiin, na nga jaamu Yàlla ba keroog yaqiin di la dikkal. Léegi yaqiin googu ndax dafa mën a doon leneen lu dul dee? Ndax dee rek mooy tax mu wàcc la? Ndax Yàlla ba mu lay bind loo taxoon mu bind la?
Dëgg la de.
Waaw, ma ne ko mu ngi noonu, Alxuraan noonu la tëddee. Léegi nag loolu faaw nit ki jël Yitteem def ko ci la ko ci Yàlla sant, muy settantal mu def ko. Ndax loolu Yàlla ci boppam moo ko wax. Soo demee suratu Saad, muy surat 38 aaya 29, mu wax ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Mu ne ab téere la bu ñu barkeel, wàccee ko mu jëm ci yonent bi ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat. Moom la bi, macha Allah.
Mais ay mat ci am nga teg ci sa xaalis ne kii ak kii mooy gañe. Léegi boo dugalee 1000 francs wala 5000, nga nattale ne ah, Manchester City de dina dóor Chelsea 3-1, Bournemouth dina dóor Nottingham Forest 4-0, Manchester United dina dóor Fulham 2-0. Boo ko amee ñu fay la 2 millions. 2 millions yooyu dafay dagan wala dafay xaraam?
Xaalis bu xaraam amut, jëf ju xaraam moo am.
Jëf ji xaraam na wala dagan na?
Non, Yàlla waxul na dafa xaraam.
Lum ci wax?
Yàlla maanaam li ñuy wax xeetu pari yi ak li ñuy wax xeetu psychotrope, lii muurum xel nga xam ne sàngara mu ngi ca biir, ñaar yooyu ñooy ànd ci Alquran, mooy li ñuy wax xamr ak maysir. Soo demee ci suratu Baqara aaya 219, foofu la wax ji tàmbali: yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Yonent bi Yàlla da ko wax ne ko dinañu la laaj ci xamr ak maysir. Maysir mooy comme xeetu pari yi bu mu ci mën a nekk, moo xam comme pari sportif yi wala même ba ci PRP yi ñu daan def bi ñuy nekk xale, jouer ba bi di teg xaalis, yooyu yëpp ca biir lay dugg. Ba ci course fas yi li nga gis nit ñi di ko ci def, yooyu yëpp ci la, loolu yëpp ci lay dugg. Ba ci mise yi nga xam moom la nit ñi di miser ci course fas yeeg yëpp ci lay dugg. Yàlla mu ne yonent bi dinañu la laaj ci xamr ak maysir. Yàlla mu ne ko waxal ne nekk na ci ñoom ñaar lor yu rëy ak njëriñ ngir nit ñi. Mu ne wa ismuhuma akbaru min nafhihima, seeni lor nag ñoo gën a rëy seeni njëriñ.
Dëgg la de. Billaay, naar bi loo ko jàpp lekkal na la ko. Lay yooyu ku wax loolu, Yàlla wala yow?
Man kay waxuma dara.
Yàlla, Yàlla la. Lii Yàlla rek du mën a wax. Maanaam naar bi moom, xoolal, saa su nekk nag benn match lay yàqal. Ah, Mbàkke, Mbàkke, di ngay joué yow, di nga joué. Ah, man de Mbàkke, benn bii li ma yàqal. Demal continuer, waxal wax Yàlla.
Waaw kay, non, man kay joué wu ma, mais xam nga li ngeen def noonu pronostic la rek. Ça veut dire que maanaam loolu tenter chance la rek.
Ah, man nag moom suma chance da cee bëriwul dara waaye Mbàkke.
Macha Allah, kii di wax ne ñu leeral ci diggante ism ak nafm. Macha Allah, loolu am na solo. Xam nga soo demee ci aaya boobu, soo demee ci aaya boobu.
Yaa ngi woon ci paris sportif bi ci aaya yi.
Foofu laa jëm. Dafa am ku wax loolu, comme ñu leeral loolu. Léegi mu ne maam bayyin al ism wan nafm, loolu mu wax noonu. Maanaam foofu la ñuy ñëw. Maanaam Yàlla dafa xam le ne ism ak nafm foofu, lii tax baatu ism dafa firi lor mooy baatu njëriñ ba ca kanam, nga xam ne mooy nekk safaanam ca foofa. Yàlla mu ne nag seeni lor ñoo ëpp njëriñ yi. Xam nga loolu nit ñi des fois dañuy wax ne dafa xaraam. May leen, dama leen di jox exemple. Xam nga am na garab yu ñuy wax, Cheikh Ahmed, comme li ñuy wax codéine, ay garab la yoo xam ne day faj mettit. Garab yooyu ay xamr la, psychotrope la. May leen su ngeen waxee ne dafa xaraam, ki feebar am mettit yu tar ba nga xam ne garab yooyu ñoo ko mën a dalal, garab yooyu ndax yéen da ngeen koy xaraamal ca moom? May leen mun leen koo xaraamal. Yàlla moom moo xam. Xam nga fi mu toll nii, yow miy wax ne da ngay jouer, su fekkoon ne maanaam comme am na ñu koy def, maa nga dox nii rek gis gaa yi di xoosi carte, nga ne naa jënd benn 200, dem toog, nga jënd benn 200, gagné million. Yow loolu lor la ci yow wala njëriñ la ci yow? Ah, sëriñ naan tey.
Loolu moom dafay doy waar moom.
Lor la wala njëriñ ci yow?
Bu ma gañee.
Waaw.
Day neex, dafay am njëriñ moom kay boo gañee moom. Mais
C'est que moo yombul quoi. Léegi Yàlla
Xam nga naar bi. Man maa ngi koy joué, maa la ko mën a wax. Maanaam naar bi da ngay joué sept match. Noonu garaaw laa lay wax. Mbàkke li nante yi xam nañ ko. Nga boo joué sept match nga gagné, ñu waraloon na fay léegi 1 million. Naar bi dala naan benn match bi des, jaay ma sa ticket bi 600 000. Nga xalaat ne yaa ngi perte 400 000, nga ne ko duma ko def. Ñu commencé, sa équipe ne taf dugal, mu ne la jaay ma ko 800 000. Nga ne ko non. Mu dem ba ay 60 minutes, mu ne la jaay ma ko 900 000, nga ne ko déedéet. Xoolal.
Ah, noonu lay demee.
Non, en direct bi nii, naar bi yëpp.
Da koy waxaale ak yow.
Day wax ak yow, waaw, na la léegi soo nangoo nii ma fay la nangam nga yow. Léegi nag xoolal, Cheikh Mbacke, naar bi da ngay dem rek équipe ba lay égaliser. Moom naar bi la fayoon 800 000, fay la 80 000 francs. Non sérieux, nga demaat équipe ba lay dugal, nga ne ko kaay ma jaay la ko 10 000, mu ne la non. Maanaam 5000 nga fayoon, ah, 5000 nga fayoon, mu war laa fay 1 million. Léegi 1000 francs la koy jënde soo bëggee.
Léegi ndax gisoo ne dalay jàngal doylu li ngay expliquer nii?
Xaw ma doylu, xaw ma waaye.
Maanaam ndax gisoo ne dala koy jàngal? Xam nga yow su fekkoon ne su fekkee li nga expliquer, xam nga nag jeu li ñuy wax pari, c'est psychologique. Xam nga ñoom ci sa psychologie la ñuy jouer.
Très bien, mais moo wax la histoire bu doy waar, Ligue des champions bi àndalaa bi di dox dëgg, ma teg 3 millions paris sportif ne. Non sérieux, ma ne Paris day gagné. Ñu ne nii rek Benzema dugal tel, naar bi fay ma ñaata, 4 millions nangam. Ma ne ko ci àddina du ma ko laal, xam nga dama rëy jëf rek au uba livré leen ma ñaari xar. Benzema duma ko musa baal, maa ngi koy fàttali bu nii. Benzema, Ronaldo, Marcelo, Modric, Kroos, mel ni dëmm ci terrain bi. Man moom keroog laa nangu ne moom man lii xaram na ma. Man keroog laa ba man ma ne lii moom mujj na ma xaram. 3 millions benn guddi. Yow nii laa ko ñàkke.
Non mais man nag yow nag jàmbaar nga. Ah, mais tamit xëy na tamit maanaam nit ñi kenn ku ci ne ak mentalité, mais man 3 millions noo ko mën a jëlee di ko def ci benn jeu quand même loolu.
Non, nekk nante rek yàgg ci oustaz, yàgg nañoo lekk ci sa biir, damaa bañ a weeru rek, mais yàgg naa ci de. Xoolal ak PlayStation ni nga jël équipe, ma jël équipe, ñu football. Non, yàgg naa ci ak dice. Maanaam dice bi ni da ci yëkkati. Waaw, boo amee 6 yaa gagné, boo amee 5 gagné woo. Ak sport time, teg montor bi nii. Xam nga dafa am hour, mooy waxtu, am minute, am seconde, am lap. Lap bi warta passé 50. Bés mu doon 98, boo bësee ma gagné la. Yooyu yëpp yàgg naa ci oustaz. Ak penalty, da ngay taxaw nekk góol, ma dóor, ma dóor, nga nekk góol. Yii yëpp def naa ko. Maanaam carte moom, man moom bu doon diplôme la, man doctorat la, man am naa doctorat en cartologie.
Non mais kon yow da nga, non, kon yow da nga bëri expérience rek.
Ci carte yée oustaz, mën naa ko dice teg rek, teg 5000 na la 6 lay doon, nga ne ma non, du doon 6. Léegi su doonee 6 5 3 maa gagné. Bu doonee 1 2, non, 6 5 4 maa gagné. Bu doonee 1 2 3 yaa gagné. Ba pare maa ngi ko dëpp di teg, mën naa fa nekk waxtu. Gambien laa woon bu ca teg leen ko nii, baxa bi na daw, baxa bi boo ko sola ma teg son loo aj xala dama la daan iri ba boo amee 1000 francs sama ne la non, man teg naa 2000, tegal sa 1000 francs. Su ma teggee ñàkk okku ndong ñibbi ndànk. Ba pare suñ ma gañee ni may seddee neex deret, man du ma xuloo, du ma xeex, mais man fu ma gañee xeex am, parce que damay ñaawalaat. Dama lay gañe naan la nu mu fa demee nag son te man mënuma xeexu physique, xeexu làmmiñ laa mën. Non, yàgg naa carte de. Man xool kañ laa daan carte boobu, xale la.
Déedéet kay.
La la
xale loolu moom presque nit ñu bari jaar nañ ci ay comme nekk xale.
Léegi nag bi ma carte noonu ba pare nag, mujj gi xam nga nu ma daan def, dama daan jël ñu mën a football, dajale leen, ñu def warga warga. Ma damay dem boobu téléphone amul, dem ba waa suncu sanca ba na leen dama war a ñëw ñu pilee warga warga.
Du ma la wax suma équipe. Xoolal, ma denc suma nit ñi ba ñu teg ba pare. Nga toog rek, nit ñi di ñëw, ñu mën a football ñoo xamul. Léegi nag arbitre bi laay njëkk a jege, na ko saay nakam nag muy kuula. Ñu ngi teg thousand thousand, mille mille. Ma ne la suñ gañee ñun, Yàlla 100 dalasi Gàmbi dafa bëri woon jamono jooju, daanaka comme 10 000. Léegi da ngay nangu nag. Man boo nangoo, xam nga man nga faral. Suma équipe bi di dugal. Xam nga. Mais ma dem daal Dakar daal laa bàyyee naar bi daal. Naar bi di yéé Real Madrid.
Non, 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 mais yow fi nga nekk noonu am na bu am doole bu fa nekk.
Ah, bu ma weer maa ngi ci bii moom, bu ma ko gañe woon moom, bii moom bu ma ko gañe woon moom, Dakar laay wàcc moom. Man maanaam dama ko def dund.
Déedéet kay.
Benn numéro rek laa jël, du ma ko yokk, du ma ko wàññi. Su ma xëyee waaxu ndànk, gisoo yenn saay booy wax ak man ma wàcc kër gi. Damay dem rek jox ko 2 dollars. Wërsëg mën na ñëwee fu ne.
Dëgg la de.
Ay wërsëg.
Man gis naa maanaam bi nekk foofu sax gars yi dañ ciy gañe xaalis bu bare bare bare.
Te bii moom boo ko gañee ñaari affaire la. Benn nga bàyyi ko ci banque bi ñu lay jox ndànk-ndànk.
C'est ça, Powerball.
Wala nga jël ko ñu dagg taxi. Man daal du ma wax bu may joué, waaye maa ngi ci, Yàlla na ma ci Yàlla defal sutura. Am na xoos bi, am na bu ne. Man daal bu ma xëyee damaa seet sumay numéro rek.
Non, Powerball bi maanaam bi nga xam ne par exemple nga xam ne gars yi presque ay 1 milliard lañ ciy gagné, ah, loolu du ay caaxaan.
Waaw, am na ku ko gañe woon fan yële, wàccaat na ba 21 millions. Yow yëpp laa xam yow. Man nandite laa.
Non, man nag damay suivre quoi, man damay suivre quoi, man damay suivre yooyu, mais du ma suivre.
Dafa am solo, yow yu am solo la, comme que daal xaraamut, Yàlla daga, Yàlla am fu mu ko xaraamal, bàkkaar amu ci. Yàlla na ma la Yàlla fayal, maanaam fekk nga ma ci lu ma maîtriser te mën ko. Léegi gis nga nag loolu noonu, bis bu ma ko gañe woon, samedi jot nga naan ma kaa ñu live.
Non, mais amul problème.
Ay nit laa yónni ñu dóor la bal, nga naan am man dinaa gañe di live ak yow. Yow moom jamono pauvre moo ñu boole. Maanaam.
Non, mais yow su boobaa day gën a yomb ci yow, fu la neex mën ngaa dem live, loolu du problème.
Maa doon wax ak pauvre mu mel ni yow. Maa ko dul nangu, damay am yeneen xarit ñoo xam ne ñoom laay toogal di waxta. Yow moom, yow ñàkk a ñu boole. Maanaam man bu ma amee dama du toog. Parce que danga fiy nekk di ma tardel ay lii dagan naag lii xaraam, nekkatuma ci. Man maanaam diine ji yëpp ñàkk rek moo ma booleeg moom. Mais ma am mën.
Non, pourtant yenn gars yi loolu la ñuy wax de, xam nga la ñuy wax. Nee nañ diine mbiru nit ku ñàkk la.
Ah, franchement, franchement. Mais diine gu
Non, non, mais loolu nag mooy diine, loolu mooy diine bu automatique, mais diine su fekkee ne lu spirituel la, loolu moom du
Non, diine bu métti bi pour ku ñàkk la. Xam nga tey kër tarixa yi foo ci dem, ki gën a pënd ci tool ba mooy ki gën a ñàkk. Borom alal yi moom day ñëw rek gis sëñ bi.
Dëgg la de.
Waaw, même buy kii sax dañ koy jàppale mu gàddu ñaari gub, ñu naan cëy ak a bëgg sëñ bi. Waaye yow mi amul dara, yaa fay dee. Maanaam diine l'islam moom dafa am catégorie ñu ñàkk a ñàkk.
Non, loolu du islam de.
Ah, suñu l'islam boobu ñun.
Ah, c'est ça kat.
Waaw, ñun l'islam biñ xam moom, xoolal kaay ma wax la nag, bu sa baay nekkee sëriñ, boo màggee sëriñ ngay doon de, dañ lay jox àddiya.
Ah, kese de.
Sa maam sax bu doonee sëriñ moom, boo violé woon sax doo dem kaso. Maanaam ñun suñu diine neex na de. Yow moom sa diine moom amul branloo, yow moom diine bu terre à terre nga am. Donc kon suñ dellusiwaatee ci thème bi, mën nañu dégg ne pari foot yi, sunu bet, x bet, you know, pitball, powerball yi yëpp xaraamut.
Xaraamul. Yàlla li mu ci wax ci Alxuraan mooy aaya boobu ma njëkk a wax, mu nekk sootu Baqara.
Yàgg naa ci sutura de, waxuma ko kenn kenn.
Mais lii def naa ko ci vidéo yi depuis des années sax, lii nii moom ak ay mbiru xam rek, ay affaire comme ni ñuy wax ay xeetu drogue yeeg.
Mbàkke ba gisuma la.
Non, yàgg na yii, yow yàgg naa ci wax.
Ah, te am na yoo xam ne nag, xoolal, 1 dollar rek ngay joxe, maanaam boobu ci koñ bi la. Ñi ci koñ bi rek ñoo koy gañe, 1 dollar ngay joxe. Mais yooyu, Mbàkke, mën nga cee gañe ay 5 millions de dollars. Loolu Loolu daanaka 3 milliards la.
Naka lay demee noonu? Naka lay demee?
Maanaam ci koñ bi la, ci county bi, mu ngi mel ni département Guédiawaye, kër yi ci département bi ñoo koy joué. Yooyu am na Sweden, dama daan yónnee ñu ma koy joué Sweden. Man nag bala may am visa laa yàgg a joué bitim réew. Yes, da ngay yónni sa nit, jox ko lu mel ni 1000 corona, moom nga jox ko nomba, mu jëlal la ko, mu teg nomba bi, di nga ko xam ci internet bi. Bu gañee, yaa moom xaalis bi. Léegi nag département bi rek la, kër gu ne ci département bi 2 dollars ngay joué. Léegi boo gañee, dafa am xaalis booy génnee ñu defar ci département bi, Boo pertee, xaalis boobu nga doon joxe, ci la ñuy fay ñiy defar, ñiy jël mbalit, ci la ñuy fatt yoon yi. Maanaam carte la goo xam ne da ngeen ciy jëriñu. Léegi nag bu fekkee boo gañee da nga may koñ bi lu bari, dañ lay tàcc, jox la cadeau, ñëpp xam la, mën nañ la sa tuddee koñ ci dëkk bi nga dëkk. Xam nga tubaab yooyu koy neex. Waaw, mais am na nag yoo xam ne nag Amérique yëpp a ko bokk. Da ngay jënd numéro. Numéro bi boo jàppee juróomi numéro, am na looy ñam, di nga ñam benn 100 millions, 200 millions francs CFA ba 300 millions. Mais ndey mbi gi nag boo ko gañee moom, journal nga jëm, àdduna yëpp lay xam. Dama xam nga dama bëgg siw man, yooyu rek jaral na maanaam ay bu ma gañewoon loterie bi, Cheikh Mbacke Sakho, li may njëkk a def mooy fay suma téléphone, ñaareel bi changer numéro, ñetteel ba gën a changer langage. Yaa ngi dégg?
Soo ko changé, foo ko jëmee?
English laay làkk, déggatuma olof. Cheikh bi maa ngi ziare, ma ne la what are you talking about? I have no idea. Nga bëgg kii, ma ne garde ko, wax leen ko même espace, dama bëgg a nokk. Marrakech laay dem, Afrique, Lagos, Dubai, Hawaï. Donc man moom man dama organise suma dund. Bu dee ci ñàkk gii laay ne, damay neex deret di maslaak nit ñi, mel ni ko amul problème, parce que munoo ñàkk boole koo xamadeeg naqari deret. Waaye gis nga bis bu ma amee, ngeen xam suma vrai couleur. Suma daara jëje Sénégal laay tëj, xale bu dema delloo la sa yaay sa pap, ñëpp ñëpp ay ñibbi. Ñaaral leen ma rek ma gañe, man ma gañe loterie bi ci jàmm. Man naa gañe rek. Li Cheikh Mbacke, am na beneen, am na beneen. Xam nga lan la? Juróomi équipe ngay wone rek. Kan ak kanay ñaata bii la ñuy dugal, laajuñ la dara dara. Xam nga ñaata ngay gañ? 3 millions CFA.
Maam kan ak kan ñooy gañe?
Waaw, amut fay, non pas gagné. Juróomi équipe ngay jël, wax score bi ñaata lay demee.
Ah d'accord.
Pas gagné rek, mais da nga naan 2-1, 1-0. Boo gagné, you win $5,000, 5000 dollars. Dañ ko defoon ba 50 000 dollars. Juróomi match yu la neex, bu la neexee basket, bu la neexee nangam, bu la neexee nangam. Léegi nag yooyu boo ko laalee 5000 dollars la. Yooyu semaine bu jot ma ñëw, mais musuma jege.
Mais non, mais tamit damay gis américain yi ci Super Bowl bi. Damay seetlu Super Bowl bi, mais presque américain yi ci lépp la ñuy parier, lépp.
Waaw.
Ba ci ma équipe bu gagné sax, couleur jus ba dañ cay parier.
Bu baax. Ak tam kii ñaata daw lay daw, ñaata dugal, kan mooy.
C'est ça, ak itam hymne national bi ban durée ci koy wëy, ndax dina mat naa nga wala du ko mat, lépp ci la ñuy parier. Mais loolu dafa grave. Man loolu bi ma ko gisee dama ne lii c'est grave. Ça veut dire que amuñ benn, ñoom amuñ benn nga xam ne Super Bowl presque ci lépp dañ ciy parier, lépp lépp.
Maa la wax loolu. Maa la
Non, mais loolu dafa grave nag de.
Mais bëgg naa la laaj beneen question. De
Non, bii matagul sax, bëgg naa cee ñëw.
Acca, ñëwal, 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 ñëwal.
C'est ça, parce que maanaam.
Ñu 55 minutes.
C'est ça. Aaya bu njëkk bi mooy bi nga xam ne moo nekk foofu, suratu Baqara aaya 219. Ginnaaw gi ñëwaat na ci maanaam suratu Maida aaya 90, 91. Mooy bi muy wax naan: yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Mu teg ci innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun. Xam nga yooyu nag, gars yi suñ ciy wax rek dañuy ñëw rek ci aaya bu njëkk bi, muy aaya 91 bi ne innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu, ne laallakum tuflixuun. Mu ne Yàlla dañoo wax ne maanaam nañu ko moytandiku. May leen moytandiku ak xaraam du benn. Yàlla wax na ne yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min azanni. Et yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, moytandiku leen bëri njort. May leen loolu nit mënu caa sukkandiku wax ne bëri njort dafa xaraam. May leen aaya ba ca topp mooy leeral wax ji li mu wax ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun.
May leen Yàlla lim leen laaj foofu mooy ndax du ngeen ko terewu. Yàlla yow mi gëm, yow la wax na la nga terewu yooyu, muy xamr boobu ak maysir boobu. May leen loolu la Yàlla jàngale, muy lépp loo xam ne xeetu pari la ak lépp loo xam ne maanaam lépp loo xam ne xeetu pari la ak lépp loo xam ne psychotrope la, comme loo xam ne day muurum xel, nga xam ne yi nga xam ne day màndal yépp day tàbbi ci biir. Loolu la Yàlla wax, ndax mu ne loolu seytaane lim ci namm mooy di dugal seen diggante nooneel ak mbañeel, di ko jaaree ci xamr boobu ak maysir boobu. Waaw, nga xam ne dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. Yàlla day wax loolu ban lor moo ci nekk. Xam nga bëri waa na fii Sénégal ñoo xam ne da ngay gis ne ci affaire moo xam maanaam ci affaire carte yooyu rek, des fois ay xarit sax dinañ ci rayante wala nangam. Yàlla nag mu ne seytaane moo bëgg a dugal ci seen diggante ak nooneel ak mbañeel, di ko jaaree ci xamr boobu ak maysir boobu ak di leen gàllankoor ci fàttaliku Yàlla ak julli. Mu teg ci ne ndax du ngeen ko terew. Lii mooy li nga xam ne moom la ci Yàlla wax. Macha Allah, sant Yàlla.
Ma bëgg la laaj, lan mooy bidaa? Bidaa lu am la wala amul, ak lan mooy bidaa?
Bidaa am na kay. Bidaa mooy lépp loo xam ne Yàlla dogalu ko ci ñun, mooy lépp loo xam ne Yàlla waralu ko ci ñun ci diine. Loolu luñ ci dugal rek, loolu mooy bidaa.
Oh, ak lu mu mën a doon, lu mu baax baax baax.
Lu mu mën a doon, lu mu bari bari ba maanaam xam nga diine Yàlla dafa am nu mu ko tabaxee, am lu mu ci digle. Maanaam damay wax ni ñu ne leen lépp lu baax Yàlla digal nañu, lépp lu baax Yàlla digal nañu. Nit munul digal, nit munul dugal ci diine li gën a baax li Yàlla digle. Diine Yàlla, téereb Yàlla mooy ak ginde. Téereb Yàlla mooy ak ginde. Ginde googu nag moom rek la nit ki soxla. Ndax nit ki suy wax ci Faatiha lan lay wax? Ihdina siraatal mustaqim.
Waaw.
Te Yàlla bi muy wax lu mu wax? Alif laam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi mun a hudan lil muttaqin.
Dëgg la.
Yàlla moo waxit ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran mun a hudan linnaas. Yàlla moo waxit ne inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Yàlla ba tey moo wax ne allahu nazzala ahsana alhadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa xulubuhum ila zikrillah, mu teg ci na zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Kon gindik Yàlla mooy téereb Yàlla. Lépp lu nit ki soxla nag ci dundam ci diine, lu ko Yàlla wax la ba noppi, soxlawul leneen loo xam ne dañ ko cay indi di ko ca dolli. Moo tax soo demee ci